Ñun booy dañuy job talun wax
Jàppale ma waaye nga yéegal leen.
Rabu ko man maa
C'est-à-dire, xam nga tax na moo ko yàq. Bu ñu waxee concert, bu ñu waxee concert, rappeur bi su waree yéeg 3 heures du matin, heure concert da ko war a fekk.
Ñoo ko commencé topp. Après Bril Boy bu yéegee, bu ñuy enchaîner deuxième page bi, ñu commencé la.
Mënuñu wax.
Léegi ñaata page? Ma xool man fan laa toll.
Yow bu ñuy yéegee, yow laa waroon yéegal, mais du ma la yéegal.
Man maay général.
Wala bëggoo ci ma lay bàyyi ba ci kanam. Ñoom ma yéegal la. Bu ñu toppoon logique concert, ñii dootuñu yéeg.
Yegsi nañ ñu doon xaar.
Bu ko defoon ci logique concert, ñii duñ yéeg, ñii duñ yéeg, ñii duñ yéeg, ñii duñ yéeg. Parce que depuis sànq maa ngi leen di woo, ñii woo nañ plus de cinq.
Dañoo ñëwoon ba yegg, gars yi nañu mën ngeen a dem reeraan.
Man maay booy yow. Eh, eh, ba ñëw ku la wax fonto.